Istuwaaru buur bi ak ñaari soxnaam yooyu tey nag moom lañ leen daldi indiloon. Jenn soxnaam si nag dafa soxor lool. Ci jëmmi jamono amoon na ci benn dëkku village. Dëkku village boobu am benn buur daat fay nekk. Waaye ginnaaw bu mu fa nekkee, mu nekkin fa nekkin bu rafet lool, waaye tam nekk fa di jàppale woy dëkkandoo ya fa nekk. Lépp loo xamante ni si manqué nañ ko, mu nekk ak lekk wala ak naan, da koy daal di jël daat koy jox dëkkandoom yi mu nekkal. Moom buur bi, Yàlla daal di def mu nekk ko rafet lool, waaye taaru lool, waaye tamit am alal. Suñ boroom daat koy dénk jenn soxna. Ba mu yoree soxnaam soosu mu dib aawaam, aawa boobu nag ginnaaw ba mu fa nekkee ca at yam fa dund ak moom lépp, musul am doom. Waaye nag ca anam boobu ki nga xamante ni mooy buur bi daal nay dund ak moom ci lu bari lool, moom mënul am doom. Ca anam boobu ci la ki nga xam ni mooy buur bi daal di waxtaanewaat ci xelam, daal di xoolaat ba xool ni mën mi kat njaboot war naa koo am, te xam naa ni sama soxna sii dey xëy na ni moom moo daal di malaat, waaye mën mii de xam naa ni dara daluma. Ca noonu moom buur bi daal di dem daal di wuti ci soxnaam. Ba soxna soosu dikkee ca anam boobu mu daal di yor ñaari jabar, ñu teg ci ay at yu yàggul dara, cera soxnaam soosee daal di ëmbee. Ba mu ëmbee daal di am doom bu jigéen, waaye mu daal di am doom bu jigéen, buur bi tamitam kontaan lool, waaye ngir daal di bég ngir li muy dog di am li nga xam ni moom moo di doom. Ca noonu ki nga xam ni nag moom moo di buur bi. Noonu histoire bi di dog di tàmbali. Bi histoire bi dog di tàmbali nag mooy ki nga xam ni mooy aawop ki nga xam ni mooy buur bi, moom bëggul mukk ñaareel bi, waaye tamitam wonu ko ko bam xam ko, waaye tamit fu mu mënti toog maanaam daal day nekk di ko xeelu ak di ko def jëf ju bon ju ci nekk. Bu fobee doomam ji sax dina ko jéem a jooyloo wala mu def ko lu metti lool ba ki nga xam ni mooy ñaareel bi daal di ñëw jël si ko. Ca noona moom buur bi tamitam bëgg jàmm lool ci seen diggante, yaakaar ni ñoom ñaar ñu ngi dund jàmm. Moom aaw bi bëggul jàmm ci dara dara, waaye ñaareel bi bëgg na jàmm lool di ko xëcc ci seen diggante. Ca noona nag ki nga xam ne nag moom moo di aaw bi, ci benn bés ñu dund ca fa ay at yu yàggul dara dara. Ginnaaw ci at yooyu noonu ba mu tegalee ay at, ki nga xam ne mooy ñaareel bi daal di jaboote kër ga, am fa ñaari doomam yu jigéen yoo xam ni dañoo xaritoog buur bi lool. Buñ dikkee dañuy toog ci wetu buur bi, ñoom ñett daal di waxtaan lu bari, waaye aawa bi moom itam day taxaw di leen xeelu.
Hey, billaahi di nga xam ni maag yow la man ngay dugg ci samay 18. Non, kii xamaguma sax, déedéet, kii xamaguma li ma ko bëggal ak li ma ko naral. Bis bu ma paree ci moom dina xam ni lépp dëgg la. Ak sa njaboot gu bon.
Moom aawa bi dal di bañ ñaareel bi. Lam ko bañee nag mooy moom am na doom, waaye ki nga xamante ni si moom mooy aawa bi moom mënul am doom. Mu gis ni doomam yi dañuy fo ak boroom këram bi, maanaam di kaf di fo di ree, waaye moom mu xam ne amul doom, te loolu mënu koo maanaam digérer ci xolam, mënu koo téye ci xolam daal. Waaye moom itam mu ni man daal kii dinaa fexe ba tàggoog moom, ndax kii moom amuluma benn njariñ ci kër gi. Mu gis ko ak gis sama butiit rek laa yemale. Mu génne majal gu metti lool daat ko koy bañ moom ak doomam. Moom ñaareel bi daal di dem ba commencé xam soxorte gi nga xamante ni si aawa bi mu ngi koy commencé di ko soxor ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye moom itam mu daal di toog jàpp njàmburam rek, bis bu Yàlla sàkk day daal di toog di nax ay doomam, waaye mu nekk ku neex baat lool.
Xale bu yaru rafet ka sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen. Xale bu yaru rafet ka sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen. Xale bu yaru rafet ka.
Ñu toog ci ay weer ñu dund ko foofu noonu, buur bi ak soxnaam yi. Ñu xëy ci benn bis rek, kenn xamatul ki nga xam ne mooy Faama di ñaareelu buur bi fan la nekk. Ñoom itam ñu daal di waaru lool, waaye tamitam daal di jommi.
Waaye ñoom tamit xamuñu ana Faama fan la dem. Waa dëkk bi yépp affaire bi ub seen bopp, kenn ku ci nekk daal di taxaw jaaxle ni: "Ah, lii de moom mu ngi doog a am ci dëkk bii. Jigéen joo xamante ne di Faama, nekk jigéen ju baax lool, fonk boroom këram, ñu jekki saay gisatuñ ko. Ah, mbir mi de doy na."
Faama buy dem du la tàggu. Man xamoon naa ni boo ko takkee du la sayal, waaye sa doom yi nag moom dinaa la ko téyeel. Waay, xamoon nga ni su ma tàggoog yow, ay, dinga dem de.
Moom buur bi mu daal di jaaxle lool, xamatul naka lay def, waaye ñëw ci àll bi tamitam daal di jaaxle, fu ne mu wër fa Faama, waaye tamit daal di yërëm doomam yi nga xam ne wàcc na ko fa. Moom ku jigéen ki ca la daal di ñëwee ca xaritam ya nekkoon ca dëkk ba, mu lay waxtaan ak ñoom.
Faama de, man mii maa ko liggéey, te bu démb doon taya ma liggéeyaat ko. Faama de mu ngi ci digg àll bi soppeeku bukki.
Moom nag ndeke dafa liggéey Faama ba Faama daal di soppeeku bukki, maanaam nekk ci digg àll bi, daal di jaaxle lool, mënatul wax. Moom aaw bi ñëw fekk buur bi toog, mu koy gëmloo mel ni ku deful dara.
Li dee sama dund gi ak yow, dama bëgg fees dell ci sa wet, nga xamante ni dootuma demati fenn, di la toppatoo sa njaboot gi. Xola, bu leen ma fontoo laa la wax. Réew ngeen torop. Gis ngeen seen ndey, jëf naa ci moom ba mu jóge fi. Yenn siy bëgg a des, xam ngeen ma bu baax. Xola, da ngeen di def dof seen ñaawaay yu doy yi, seen bopp yi ngand yi, xam ngeen ma bu baax a baax. Gis nga, bis boo leen waxee seen baay dara, dootoo leen ko defati. Xam ngeen ma bu baax.
Baay de, suñu tante jii de mu ngi ñuy toppatoo bu baax a baax, mu ngi ñuy fóotal suñu yére yi, te wax dëgg Yàlla duñu gëdd te duñu def dara, waaw.
Aca Faati, gaawal ci li ngay def, nga jël bale gi léegi, bale ëtt bi mu gaaw. Yow itam kottu, jërul nga may xool, na nga ko tonnile ci mu gaaw. Waaw, bu ma leen ko waxaat nag.
Moom aaw bi nag noonu la nekkeek doomu wujjam wi, ginnaaw bi nga xamante ni si daan nay xabtal seen yaay ba soppi ko bukki mu nekk ca àll ba. Waaye ñoom nag seen yaay su tàkkusaan di jot rek day jege si kër gi di am way wu muy way, waaye way woowu xale yi rek ñoom ñoo koy dégg. Ci lañ koy daal di déggee seen baatu yaay.
Xale bu yaru rafet ka sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen. Xale bu yaru rafet ka sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen.
Moom Faati bis bu nekk day nekk ca fenêtre ba, waaye fa lay daal di toog guddi gi yépp, du nelaw guddi gi, du noppalu benn yoon, ngir di dégg wayu yaayam ba nga xam ni mu ngi koy way ci ginnaaw kër gi, ngir bëgg a ñëwaat ci doomam yooyu. Waaye suñu boroom def ni kii nga xam ni moom mooy aawo bi moo ko liggéey ba mu daal di soppeeku nekk bukki. Moom xale bi di jooy jooy yu metti lool, waaye tamitam xelam mi yépp nekk ci yaayam. Yaayam nekk ci ginnaaw kër gi di way way woowee ngir bëgg a ñëwaat ci doomam yi, waaye mënu ko.
Sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen. Xale bu yaru rafet ka sama doom yee, dara du leen masa dal, noppi leen.
Ñu xëy bés yi di dem, waaye tamitam gone di gën a dund lu metti lool ca kër googee. Ki nga xam ne nag mooy baayu Kiné, maanaam moom mi nga xam ni mooy baayu Kiné bi nga xam ni mooy ñaareelu buur bi, ca la daal di dikkee ba ci buur bi, daal di taxaw jàkkaarloog moom ni ko: "Dama bëgg nga ubbi sa nopp yi, waaye tamitam nga déglu ma bu baax, te nga ubbi sa bëti xool ma, ndax liy xew ci dëkk bi day, yow mii day dara ump la ci, te war nga koo mën a régler ci lu yomb lool. Ndax nag bu ñu demee ba nga xamante ni ma yëkkati sama doom may la ko, nga gis ni mu jekk saay sama doom dem ci neen, yow war ngaa mën a lijjanti loolu ci saase." Sala ko nag buur ba daat koy xamalee ni ko: Li xew ci dëkk bi yépp ak li xew sama kër gi xam naa ko, waaye tamit àdduna daf di tekk, boo ko defee tekk maylaw yoon. Li ma bëgg nag dinaa ko def, te incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, ki def lii Kiné dinaa ko weer ba cëgu ndara kàmm. Xam naa bu baax li xew. Ca noona ca moom buur bi daan na dégg maanaam wayu Kiné wi nga xam ne daan na ko wayal doomam yi ci kër gi. Bu leen daan nax, way woowu la leen daan wayal ngir mu leen di nax, ngir ñuy kontaan di foo di ree. Ca suba sa moom buur bi daal di bàyyi ba guddi jot, mu daal di dem yéeg ca kaw néegum ñax ba, daal di déglu Kiné. Ba mu dégloo, mu dégg wayu Kiné wi, mu daal di dem topp wax ji ba yegg.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ca noona moom buur bi daal di fay dem. Ba mu wàccee daal fay dem ci guddi googu, waaye mu ngi dem jàkkaarloog aawo bi di waxtaan ak moom. Aawo bi xam na ni kii boroom kërama, waaye moom xamatul dara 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 ci àdduna, ndax biñ ko defee li nga xam ni moom moo di bukki. Moom nag boroom këram daat fay nekk daal di jaaxle lool, waaye xamatul naka lay def. Moom itam ci la daal ni lii de maa koy lijjanti sama bopp. Ci benn bés ci la daal di wootee waa dëkk ba yépp ci pénc ma. Mu daal leen di woo ñoom ñépp, ñu daal di ñëw. Ba ñu ñëwee, ñoo dëkk bi yépp daal di taxaw. Ca noona ca la nag aawo buur bi daal di dikkee rek commencé aw amee géew bi. Bu mu dikkee, mu tàmbalee di wax, daal di tàmbali rek moome géew bi.
Ay sama borom kër bi, lii de bettu ma woon ci yow. Xamoon naa ni sama wujj wii di nga dajale mbooloo mi ci digg penc mi daa koy ñaanal. Ay waay, lii rafet na di.
Ca noona ca la nag ki nga xam ni mooy buur bi dal di fële gémmiñam.
Eh, dama bëgg nga noppi. Loolu indiwuma fi tey. Li ma fi indi mooy sama soxna sii nga xamante ni ba ma ñàkkee doom moo ma njëkk a wan bànneexu doom. Tey ma ñàkk ko. Looloo tax nag ma dajale leen yéen mbooloo mi ci digg pénc bi. La ma bëgg a xam nag mooy sama soxna soosu ana fan la dugg. Man buur nag xam ngeen ma bu baax. Lépp loo xamante ni si bëgg naa ko, dama koy am. Te nag ne leen leer ni ki waxul fi nga xamante ni fa la sama soxna si nekk, li may def bu ma ko defee, yow ma ca takk ak ka ca laale di ngeen ko layoo, te tey jii nii di ngeen feeñ feeñ gu ñaaw lool. Kon wax ci bi muy teel laa bëgg.
Ca noona ca la am ku nekk ca géew ba daat cay génne. Mu nekk paa bu màggat lool, waaye ba mu igsee rek mu tàmbalee di wax.
Buur, man de duma la fen, dëgg rek de laa lay wax. Xamal naa la lenn de, sa soxna sii de, man mii maa def li tax mu daldi suppaliku nekk ab bukki. Dinaa la xamal lépp nag. Sa aawa bii nga takk dey moo ma def loolu ni mel, te mu ngi nii du ko taxaw di ko weddi mukk.
Yow de sëñ bi, dama bëgg sama goro bii nga liggéeyal ma ko ba mu génn kër ga. Lool dey moo ma fi indi.
Loo leen ma laaj ci xaalis, mën naa leen koo jox. Bu dee pare ngeen pour def ko, wax leen ma ko. Man nag noppi naa.
Yow yaa bon, billaay yaa sew jikko. Yow ak li ma daj ci yow ak mbëggeel gi ma am ci yow, nga di ma def nii bay jël sama soxna si nga xam ne yéen ñaar ñépp laa boole def leen benn, ngay ñëw di ko liggéey. Yaa bon, yaa sew jikko. Léegi nag leen rek laa bëgg, nga jël say bagaas te abal ma, nga abal ma léegi mu gaaw.
Ay waay, su ma yëgoon du ma ko def. Ay, su ma yëgoon du ma def lee.
Ca noona ca la nag buur ba daldi dalee ci kaw soxnaam soosu ci aawo bi. Ndeke mbaax gi mu ko doon wan yépp mooy ki gën a bon ci dëkk bi. Ca noona ca la nag ki nga xam ni mooy buur bi daldi waxtaane ki nga xam ni moo def loola. Ca anam ba mu ko defee, mu ni ko: "Dama bëgg nga dindi ko ci bi muy teel." Ca la ko kooku noonu nag daldi taxawee, daal koy dindi. Moom Kiné daldi ñëw ci mbooloo mi, waaye doom yi tamit daal koy songu. Biñ ko songee, ñu gis ko mu nekk bukki, waa dëkk bi yépp daldi jommi. Noonu noonu nag ci la ko waa ji nag daat koy dindee, Kiné daldi nekk ka mu nekkoon. Ci la nag boroom këram bi daldi fose ki nga xamante ni si mooy aawo ba. Du yàgg dara, li nga def nii danga ko gis. Yàggul dara dara, ki nga xamante ni si mooy soxna soosu ca la daldi dofee, daldi dof complètement, kenn xamatul lan lay nurool. Moom ñaareel bi nag moom moo daldi mujj daldi ñëw ca kër ga, daldi jëlaat ay doomam, jàmmoo ak ñoom, nekk ak ñoom, di fo ak ñoom, waaye tamitam continuer di nekk xaritu buur ba ba faw. Histoire bi nag, Dakar Pro TV ñoo leen ko indi woon, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seeni cloche de notification.
Histoire bi Dakar Pro TV ñoo leen ko indiloon. Mu nekk histoire boo xam ni dañu woon nañ ko waxtaan ak yéen, ngeen mën cee jëlee ay jàngat.
Mbokk yi di seetaan suñu vidéo, maanaam ñu ci bari abonné wul, waaye ñu ci bari lool am na ñoo xam ne xalaat nañ ba abonné.
Ngeen jox dig daje ba ëllëg.
Suñu sañoon ngeen abonné te activer cloche de notification bi, dinañu jàppale lool ci suñu ay vidéo. A jàngeen jëf. Naka nga def ba xamoo Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou, nekk ku Yàlla baaxal lool, nekk tamit Yàlla ku mu kartanal, nekk tamit ku am xam-xam te yaroo ca Serigne Saliou, nekk ku Serigne Saliou defar, Yàlla may ko xam-xam bu rëy lool. Bu fekkee ni yow jigéen gi nga xam ni mosoo dégg ëmb bu yàqu, wala tamit mosoo dégg kaay na xale bile, contacteel ki nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Yor na fas goo xam ni saa boo ko takkee, bu ci nekk ci sa tànkum ndeyjoor nga koy takk, suñ boroom dina la defal. Bu fekkee da nga séq ak sa boroom kër, suñ boroom dina la ca dimbali bu baax lool. Kii nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou mënul loola képp. Yow mi bëgg a nopp jigéen boo xam ni dafa jekki saay rek gisatoo ko, wala nit ku mu mënti doon mu jékki-jékki rek wan la ginnaaw, moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou ma ngi cay def lu mucc ayib lool. Lam la say defal du mat 24 heures. Bu dee jigéen la wala koo xamante ni si daf laa wan ginnaaw rek. Yow mi soxla bayrem jaay, lépp loo jaay mu lamb, am na garab gum cay joxe moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Maanaam garab googa bu la ko joxee, fépp foo mënti nekk di fa jaay, da nga jaay ba noppi, ka ca des dog a jaay. Loolu nag Yàlla may ko ci, may ko ci lool. Bu fekkee ni da nga soxla wàllum seet, ku la seetal mën na laa wax li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw. Bu la seetalee fii ba at miy delsi, mën nga caa bañ a seetaat. Yow mi yëg ci sa yaram aw liggéey, maanaam mu lay tàyyelloo ak di la tëddloo ak di la nelawloo, saa boo ñëwee ci moom ci lu gaaw, suñ borom def na ni da koy dindi ci lu gaaw. Yow mi say mbir bëgg mu gaaw lool, contacteel ma ko ci numéro bii. Saa boo ko woowee di nga ko jot: 77 355 81 81, 77 355 81 81. Baye Mor Dieng nekk ku Yàlla baaxal te may ko lool.
Wala ëmb bu yàqu sax mosoo koo am, wala ngay ëmb muy yàqu te xamoo lan la, dama lay dimbali ci fas gi. Sa tànkum nejoor nga koy takk. Boo séqeek sa borom kër, suñu borom dañ la suturaal ba nga am doom. Lu ci gaaw a ngi, gisuma ko lu ko ci gën a gaaw ci ñaan yi ñuy joxe. Tey nag moom laa leen indiloon ngir laabiire leen ko. Na ngeen ko partagé, ku ko partagé Yàlla nga tiim barabu Seydina Muhammad siyaare ko. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.
Bu fekkente ni dalaa wan ginnaaw wala ku mu mënti doon déggatoo ko fenn, su ma la noobalee nopp gi balaa heure bee delsi mën ngaa jël sa téléphone. Bu dee dalaa sori, xaar appelam. Bu dee dalaa jege, day ñëw ci yow. Ñun noonu la ñuy liggéeyee nopp, dañ la koy liggéeyal mu leer naññ. Jërë ngeen jëf.